Bi sallallahu alayhi wa sallam tere na kuy wuññi secret, ifshaa'u sirr. Te wuññi secret ak a bari léegi, surtout ñun góor yi nañu moytu, parce que jànq yi kat da ngay bëgganteeg benn jànq wala benn jigéen, mu wax a wax ak yow, di lay dialogue, di lay nax, nga jël nga photo envoyé ko. Yenn saa yi nit ñu sàggan yi sax dégg naa dañuy dem bay photo seen awra yi sax, ngeen baal ma ci kàddu bi, di leen koy envoyé. Yooyu yëpp ñu jël ko nag. Bu boobaa nag benn bés lañ lay oo nag ne ko: "Hey diw," nga ne ah, mu ne la: "Jox ma nangam." Nga ne ah, nga ne ko: "Gis nga sa nangam bi nga photo, jox nga ma ko, danaa koy dugal YouTube, ba ma dugal ko WhatsApp, ba ma dugal ko Facebook, te danaa ci ne dindi yow la sa wax ji nga waxoon nag, yow yéen xam ngeen li may wax." Loolu wuññi secret la. Moo tax bàyyi leen wóolu jigéen ba mu ëpp, baaxut. Nee nañ jigéen soppal te bul wóolu. Sa jabar sax am na yoo xam ne yii bu ko ko wax. Mbokk yi, ngeen baal ma àq nag. Te lii may wax nii, man waxuma ko pour góor ñi kese, mais pour góor ñi ak jigéen ñi ñëpp. Parce que kat Yàlla nee na: "Maa faratna fil kitaabi min shay." Téere bi dara desul, lépp Yàlla jugé na ko. Te àddina nu muy gën di yàggee rek, Alxuraan di gën a leer rek ci lim doon wax. Parce que dañuy toll ci jamono yoo xam ne am na aaya yoo xam ne bu ko Yàlla di wax ci Alxuraan booba yëpp xewut, te tey firndewu na bés ni ki tey. Moytu leen WhatsApp yi ak Facebook yi, moytu leen di wax WhatsApp di ko envoyé. Dee leen di téléphoné, donte téléphone sax wóorul, parce que dañ koy enregistré. Da ngay téléphoné nit, wax, wax, wax ba foog ne yow yaa ci ne, nga foog ne ci secret nga ne, fekk yaa ngi ci biti nag. Fekk yaa ngi ci biti nag. Te gis ngeen techniciens yi, monteurs yi, ak a ñoo garaaw. Da ngay wax ne diw ak a baax, fale nga ne fen moo bon, ñu jël tur wi nga waxoon ne diw, ñu bàyyi loolu. Fa nga waxoon ne moo baax, ñu dagg loola. Fa nga waxoon ne fen, ñu dagg loola. Fa nga xam ne moo bon, ñu jël loola sës ko ci kii, mu mel ni da nga ne diw moo bon, mel ni da ngaa tudd kilifa nga wax ci moom lu ñaaw. Kon ñun ñoo xamante ñu amoon ci waxtu foofu la yem. In uridu illa al-islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Lu rafet nag la baax. Salaam.